Interpellé nag njiit yi ci réew mi nag, bu fekkee autorité de régulation am na fi.
Mais xam nga Xam nga li Yàlla wax, xam nga li Yàlla wax si Alxuraan rek, Moussa yaa Moussa doy na sëkk.
plateau yi ñu ciy waxtaanee.
Nee na képp koo xamante ni ab jaamam nga, na ngay sant, na nga koy sant moom ngir ñuy wax si yow ab safaan. Ndax bu ñuy wax si yow ab safaan, ki koy wax si yow, Yàlla daf la yëkkati di ko suufeel, di jël ay bàkkaar, say bàkkaar di ko jox, di jël ay tuyaaba di la ko jox.
Jërëjëf.
Boo demee ba nga xamante ne maanaam moom li mu yor si ay tuyaabaam jeex na, yow ñu jël say bàkkaar di ko jox moom. Daal ni man Yàlla mi nga xam maa bind samay jaam sax am na ñuy wax si man lu ñaaw. Ku bàyyiwul Yàlla, bàyyi yoonte bi, bàyyi woo Sëñ Tuubaa, doo bàyyi Seex Abdu.
Jërëjëf.
Nañuy wax si man, may continuer rek.
Jërëjëf.
Voilà, Sëñ Tuubaa amul morom.
Jërëjëf, Sëñ Touba amul morom. Waaye dañuy des Touba ngir jeexal, parce que doonoon nga député ñaari yoon. Ousmane tudd na motion de censure, àggaguñ ci dissolution Assemblée nationale, waaye motion de censure boobu ngir daaneel gouvernement wala bloquer gouvernement bi, noo jàngatee position googu?
Waaw, xam nga motion de censure mën naa am ci Assemblée nationale, loolu am na am, mais du président Assemblée nationale moo koy wax. Loolu député yi ñoom ñoo jël initiative. Déclaration politique générale amee, premier ministre bu dikkee, bu fekkee li mu leen wax jot, wax nañ leen ko, ñu def vote de confiance, nanguwuñ ko, bu la neexee ñu def motion de censure. Parce que bu ñu fi nekkee Amadou Ba, les coalitions Yewwi Askan Wi ak ñun ñii defoon nañ motion de censure. Man sax d'accord ma si woon, parce que dama ne woon gouvernement buy doog a toog nga wotal ko budget, amagul un an mënoo ko daane, kooku sabotage la. Mais comme ñoom yoon may na leen loolu, defoon nañ ko fi jamono yooyu noonu, bu ñu ko bëggee defaat dañuy sukkandiku règlement intérieur Assemblée nationale bi. Mais ni ñu mayee motion de censure, le Assemblée nationale def ko noonu la loi mayee, constitution mayee ñaari yoon président daal benn doole boo xam ne bu ko neexee mën naa def suspension Assemblée nationale, mën naa suspendre Assemblée nationale ba nga xamante ni du délivrer, maanaam du daje, du def ay plénière am. Président la mën na def loolu. Mën na tamit maanaam nag ba 2 ans yi mat mu tas Assemblée nationale, comme ni mu la wax loolu, te fa la jëm. Léegi nag, est-ce que Ousmane Sonko wax na ko da tax na mu def ko? Pour man déedéet, du ko def. Ousmane, il faut ñu dimbale ko.
Ah bon?
Waaw, il faut ñu dimbale ko. Ñu koy dimbale mooy suñu classe ki nga xamante ni séentuwun si moom tey ak suba njariñ wala poste wala xaalis. Di ko wax dëgg. Ndax nit ki boo koy jàppale, li ngay soxla si moom, bu fekkente ni yenn yem même niveau wala nga gën ko niveau, reconnaissance lay soxla si yow. Nañ ñu déglu, xam ne ñun duñ ko jaay. Tàggoo gi mu tàggoog président de la République, ay nit yu ko jege yu ko di wax dëgg moo ko waral. Parce que mënoon naa bàyyi président am deux mandats, moom mu am deux mandats, muy quatre mandats, bénéfice passif la woon. Mais nit ñoo xam ne seen intérêt bopp kese moo la ñor, moo tax ñu bëgg a yàq loo xamante ni jaru ko woon.
Ñu wax léegi ci limogeage yi nga xamante ni am na démb. Sëriñ bi, conseil des ministres bi, bataaxal bi génnee, liste bi gudd na. Boo ci boolee ña ñu jotoon a limogé, bokk na ci ñi ci gën a fës ku mel ni Waly Diouf Bodian, Amadou Ba Babo. Liste bi gudd na. Ban jàngat nga am tey ci ay responsable politique Pastef, DG, ñu tegg leen ci seen ndox?
man day Man daal li ma si wax mooy man yëg naa ko. Waaye bi ma si gën a métti nag mooy Waly Diouf Bodiang. Wax dëgg Yàlla moo métti na ma. Mun mosuñoo wàcc nit mu métti, mais Waly métti na ma, parce que Waly sama xarit la te liggéeykat la. Parce que xam naa fi mu jëlee port ak fi mu yóbbu port. Nag àddina noonu la, boo liggéeyee ba wàcc, keneen moo ñëw liggéey. Te moom bu fekkante ne dañ ne ko mën a liggéey moo tax ñu daa bàkk, mën a liggéey moo tax ñu dàq la, su waa gàcce lay doon si ñun ñi nga ay xaritam lañ. Mais dañ ko dindi parce que dafa assumer ay responsabilités ci ànd ak Ousmane Sonko. Te sax bëggoon naa démissionner, mais Ousmane moo ne ko bul démissionner.
Ah bon?
Waaw, moo ko waxoon.
Waly bëggoon na démissionner.
Waly bëggoon na démissionner bi ndax Ousmane. Mais Ousmane moo ne ko bul démissionner, toogal liggéey ba ndàq la. Waly gor la, Waly nit ku baax la. Waly ku bëgg réew mi la. Waly bi jamono yi xatee méttee métti métti, man Waly kese laa doon dégganteel si yëf yi. Boobu ñu ngi ko takkal benn bracelet.
Seen relation àgg na foofu.
Àgg na foofu. Waly damay dem këram te mosuma teg keneen tànk këram. Man du ma seeti kenn, mais Waly damay dem këram parce que sama xarit la. Parce que li tax ma jàpp ko mooy Waly du wax lu dëgg si moom. Mais ñi si Pastef yëpp dañoo faux, dañ lay gis di la ree, fekk na bëgguñu la. Mais Waly Yàlla ko bind noonu. Waly xam nga joolaa. Waaw, Waly moo ko Ousmane ñoom duñ kas dara, maanaam c'est-à-dire du nëbbu. Mais ñeneen ñëpp dañoo faux. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ne Cheikh Abdou Bara Dolly ni ko Yàlla may moo leen neexul, moo tax bëgguñu mu jege Ousmane wala mu am relation Ousmane, parce que dama leen di seede. Loolu day am. Léegi moo tax que man après jot naa ko téléphone, masawu naa ko, ñaax naa ko. Dégg
Ah, bi après limogeage bi déggante ngeen?
Waaw, bi sax ñu déggante.
Loo déggante ak moom ginnaaw bi? Parce que moom jotoon na def poste di sant Yàlla di wax.
Waaw, mais boo fekk ne dégg dàq nañ ko. Xam nga Waly maanaam bi muy def cérémonie bi ak président de la République, xamoon na dañ koy dindi.
Man wax naa nañ si man ak moom.
Ndeysaan.
Parce que même bi ma defee sama sortie bi teewam sax, waxtaan nañ man ak moom. Mu ne ma sa xarit Ousmane, sa xarit la, sa doomu ndey la. Même bu jumee waroo ko yedd si penc quoi. Ma ne ko ah, comme daa jum si penc, bàyyi ma ko si penc mi rek, bu pare ñu àndaat.
Mais débat bi ñu fa bëgg a poser, sëriñ bi, mooy ndax rek ànduma ak yow politiquement, ñu jox ma direction, moo war a liggéey réew mi, war na tax nu dàq la?
Waaw, xam nga nag loyauté dafa am solo. Nit da ngay loyal si ki nga àndal. Mooy président la, moom la fa Yàlla teg. Ànd amoon na boo demee ba nga xamante ni xam na ni yow si loyalement àndul ak moom pour politique am, mais doo ko mën a liggéeyal pour réew mi, parce que si orientation nga mën a sukkandiku. Waaw, tamit am na si droit, parce que constitution moo ko may, buy fal du tàggoo, buy dindi du tàggoo. Parce que kay ku mën a dàq Ousmane Sonko, mën ngaa dàq ku nekk. Moom la Yàlla may mu yor big bi, nan ko nangul 300 yi, moom la fi Yàlla teg. Léegi nag la kaa mooy nañu ànd liggéey réew mi, moo ëpp solo. Gis nga réew mi bu yàqu, ñëpp la yàqul. Te comme président de la République ndaw la, mi ngi ci yoon bi dem na, askan wi maase mobilisé wu jàppale ko pour réew mi mën a développer. Kenn ku ñëw 2029, ku fi Yàlla teg ëllëg nga mën a continuer. Mais nu bàyyi saaga yi, bàyyi waxantu yu ñaaw, bàyyi werante bi te jéem a concentré. Sénégal mënut a avancer. Parce que li ko waral mooy da ngay ànd nit ki tey, nga def dara mu tàgg la, suba nga def dara mu xasal mu xas la. Kooku ñu bari dañu yàqal Sonko, mais bëgguñu Sonko, parce que Ousmane Sonko santul kenn yenn kàddu yu ñaaw yi, santu leen ko. Am na ay jamono yoo xamante ni samedi ba le passe dafa maa woo téléphone, mi ngi ma woo, je crois que ay Ousmane Sonko mi ngi ma woo samedi ay 20 heures la ma woo téléphone, ñu waxtaan waxtaan bu yàgg man ak moom ñu waxtaan waxtaan bu yàgg yàgg. Waaw, ma xool heure bi, mais ma xam ne nit ki ku ko dimbalee woon jamono yi mu nekkee ci jamonoy jafe-jafe ak Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, li am du am. Mais malheureusement li ma naan, gis nga Ousmane Sonko mi ngi nii, le 20 bi passe la ma mujj woo à 3 minutes 20 heures 56 minutes la ma woo, 20 heures 56 moom la ma Ousmane Sonko woo. Ousmane mi ngi dégganteeg man, sama xarit la. Te bari na tey ñu ne si plateau yi di ngaale ngaale Ousmane.
Sëñ bi, lii am na ñooy bëgg a tontu de, am na ñu moom wax ji de.
Déedéet, kenn moomul wax ji. Dama leen di wax ne Ousmane mi ngay woo rek, samedi la ma mujj woo. Kon il faut nit ñi arrêter quoi, parce que sama xarit la rek, sama xarit la, parce que xam
Malgré position yi nga am yëpp ñu koy ñaawlu.
Ah mais Ousmane xam na ko si man, mais position yu am nii dama ko amoon jàppale ko contre Macky Sall. Waaye mais xaalis nekk na fi ak nguur, ma bàyyi leen ànd ak Ousmane te yoru dara. Waaw wala déet? Ab jamono yooyu àndoon na Macky Sall moo gënoon a yomb ànd ak Ousmane. Diggoon nañ ma milliard 2019. Booba Ousmane Sonko àndu moo moom, parce que boobu Idriss Seck moo nekkoon candidat, ma jig ma gañal ko Touba. Waaw wala déet? Wax naa ko fa ay yoon yoon. 2023 bii, 2024, suur bi may wax ni Macky Sall du fi yokk mandaam, suur boobu bu ma demutoon assemblée daan ma jox 100 millions. Te li may wax nii dama bëgg ñu jox ay seede ñëpp dëgg. Pape Jogay Faye dama koy dund. Ba may propose 100 millions yi ni ma demal si diw mu jox la 100 millions yi, ma nga toog si bureau kilifa ga. Ku ñu wax Matar Diop, député APR, ba may woo kooko na nga ko joxal Cheikh Abdou 100 millions bu suwaab ñu fayee ko parnaasam, kooku mi ngi toog. Ma wan loolu lépp ginnaaw ànd ak Ousmane Sonko ak réew mi. Billaahi wal kitaabi, jëliwuma 100 millions yi parce que damaa ñëw ni kenn du dàq élection yi, jël sama position pour défendre principe bi ma nekkoon. PDS mere ma, ma ñàkk sama 100 millions. Ñi ma ko doon defal tey bëgg maa wan ginnaaw. Ku ma àndal sama dëggu tax ñu ku ma tàggoo la dëgg gi ma nekk ñoo ne tàggoo, parce que dama dul ànd ak nit ki di la jay. Parce que man damaa defe ni nit koo àndal te àndu sa ngor ak sa dignité, nit kooku noonu lu ko neex nga koy wax, te man du ma ànd ak kenn di la wax lu la neex. Ousmane ñi ngi déggante, sama xarit la. Li ma koy wax mooy na fexe ba dal, na dal.
État d'esprit.
Na dal.
État d'esprit Ousmane mi ngay dégganteel jamono yi ñu toll nii.
Mais gëm na Yàlla ba tey, mais jaaxle na, parce que li tax mu jaaxle mooy jàpp wutoo ni agsi affaire dana agsi fii, parce que dañ ko doon bay bayal ba mu ñëw fii, jàppoon ne mukk du agsi fii.
Non.
Loolu moom mooy li wér.
A-t-il de regret?
Non, regretté moom du regretté moom, parce que xam nga jàmbaar la. Mais li may wax rek mooy nañu accompagner le président.